Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu amoon solo, def jàngat waaye ay révélation gannaaw projet Pastef bi nga xam ne nag sénégalais yu bare bari ña ngi ko doon xaar. Mën nañ ne nag teg nañ ko si table bi, dinañ si ñëw ak ay jàngat yu amam solo. Waaye tamit ginnaaw bi ñu gisee li nga xam ne nag am na, kii di Bougane Gueye Dany génn na moom it di tontu wala di yëkkati ay kàddu jëmaleti ko si ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko, bay mujj di xamle que ne sax nag lii di projet Pastef bi dañ see sàcc si seen projet ñoom. Bougane moo wax kàddu yu ni mel, mu nekk nag loo xam ne daat ne doy waar lool. Du ñàkk dinañ si ñëwaat gën koo yaatal. Kii di Diégui Diop moom daal nañ koy bàyyi gannaaw bi mu nangoo joxe 28 millions. Kon moom bàyyi nañ ko ndax fay na lu toll si 28 millions. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen daal di koy teelu comme ni ñu koy defee saa su nekk. Jaa ngeen jëf.
Opposants yi de nee nañ luñ projeté don laa gisoon mu daal dugal image boobu sànq, nee na waa ji bu mu laajee IA da ko génne loo xamante ne ci PSE bu Macky Sall la bokk, def ay développement ratatatatatatat. Xam nga maanaam lii juste pour salter rek, parce que li ma doon wax depuis ce matin rek, depuis l'antiquité, li ñu doon wax bi ñu faloo ba léegi mooy que ni amuleen projet, amuleen projet. Premier ministre moo ko diggoon te ba léegi gisuñu ko. Léegi projet baa ngi ne ñu ne non, dañ ko jënd ci benn cabinet quoi. Beneen bi mooy le vieux là ñu génneel sànq ñu naan avec barbe, sans barbe. Le vieux là si dafa am benn cabinet boo xamante ne il est spécialisé dans ça. Mais yaa xayti la moo yàqal ñu Ousmane Sonko ñu daal di koy wane ko kaay nga kaay nga ànd liggéey ak ñun ci vision bi nga xam ne nga wane ñu sa expérience. Ah donc ça veut dire que dafa liggéey ci PSE donc warta liggéey ci plan Sénégal émergent. Mais ñii ils nous font honte quoi à la fois, parce que am na ci yéen yoo xam ne dafa raisonnable nit ñi nga di ko wax. Lui il est indépendant du politique. Ah ci li ma jàpp boobu bokkul parti, cabinet am la yor. Bu ñu bindee seen ab projet kay daal di koy woo moom en tant que consultant, daal di koy laaj xalaatam pour élaboration wu yëf yi. Dafa joteeg leneen. Déjà dégg nga leen daal ñoo ngi ci cette lignée non PSE ngeen commencé copier lii te duñ ci andi benn argument bu fiable nag. Et que malheureusement tey moom li ngay def dafa damm seen moral parce que amu leen projet, amu leen projet, loolu lay am. Léegi nag xool leen rek, il faut que ils vont se concerter entre eux, dem ci seen panel yooyu noonu, ut ay éléments de langage, ñoom ñëpp ñu songandoo panel yi. Xoolal rek li ma la wax, fii ak ngoon wala fii ak suba di leen gis ñu daal di tëbandoo ñoom ñëpp mel ni ay bëy yu naan diwlin ngay. Projet bi lii, projet bi la xoolal, c'est parce que dañuy concerté wu ñoom seen biir ne lii moom la ñu war a waxi ba pare. Lañ dem ba ci kanam diñ ko gis léegi ñu daal di ñoo ne foccet taxaw. Lii PSE la jógee, lii ci PSE la jógee, parce que élément de langage yooyu noonu foog ñu xool naka la ñuy defee ba mën koo baral, fexe cee convaincre sénégalais yi. Mais nañ dëgër te ñu ngi leen di xaar bu soobee Yàlla. Beneen bi mooy et après Victor Ndiaye mii performance bi ci boppam bu liggéey ak Macky Sall ci PSE wala yeneen ak yeneen, rien ne l'empêche à ce que mu daal di ñëw président bu xoolee expertise am ak xam-xamam mu daal di ñëw ne ko kaay nga ñëw liggéeyal ñu. Loolu dara newu ci. Yérim waxoon na ko keneen ak keneen saay xoolal, on s'en fout. Yéen niveau bi ngeen nekk foofu la nit ñi newut. Niveau bi ñi nekk yéen bi ngeen nekk foofu la nit ñi newut. Ñun dañoo dépassé li ngeen di def. Donc liggéey na PSE rek, donc cela veut dire que projet Bassirou Diomaye Faye moom moo ko liggéey. Ça c'est être con à la fois. Loolu la. Nit ki bu dee dafa am cabinet spécialisé wu ci loolu di liggéey loolu mu nekk ci domaine am, lan moo mën a yàqal Bassirou Diomaye Faye bu daal di ñëwee bind projet boo xam ne c'est plus de 3000 cadres ñoom ñoo ko bind tey jii, mu daal di ñëw woo ko ba mu ñëw ne ko apporter sa xam-xam ci par rapport ak lii? D'autant plus que képp koo xamante ne ab sénégalais nga am ay xam-xam, tu n'es pas exclu de travailler avec ce nouveau régime là. Non dëjë yéen da ngeen ma jaaxal quoi. Après yéenay taxaw fii di opposant quoi, ku yëkkati rek di partager ay vidéo, di ñëw di def ay di raconter ay contre-vérité, di raconter du n'importe quoi. Après yéenay opposant quoi yéen. Benn bi mooy da nga naan carrément Ousmane Sonko lim xam nga lim def tey war na leen a yee parce que centre Abdou Diouf bee ne bu daal di toog Macky Sall moo ko ne. Dama la bëgg a laaj ba xam ne Macky Sall xaalisam la génnee taxaloon ñu tabaxal ñu centre conférence wala boog c'est l'argent du contribuable sénégalais. Macky Sall xaalis ba mu tabaxee Grand Théâtre ak feneen fi ngay tudd noonu sikaat bee ne xaalisam la, da koo moom. Après nga tontu ba ci loolu ba bu dee xaalisam la rek amul problème.
Mais c'est l'argent du contribuable sénégalais. Saa yi gis nga, foog ngeen bàyyi caaxaan yi, wax ji jeex. Ousmane Sonko, c'est vrai, mënatu fi wax lu bees, yaa ngi dégg, mais am na ci loo xamante ne yaa xay di foog ñu rëq, foog ñu yee leen ci yéen ñi nga xam ne yéenay nelaw. Kën a dëkk bi foofu laay daanelee, dana baax avec ou sans yéen. Tey nag li ngeen gis nii da ngeen a jommi parce que da ngeen naan carrément ay projet amul, projet amul, projet amul. Déggoo li ma wax de, projet amul moom loolu beneen débat la. Te mais instant bi nii du loo xamante ne war nañ cee mën a attardé wu sax nag far naan dañ koy explicité, dañ comprendre. Mais fii ñu toll nii, li ma leen bëgg a xamal rek loolu képp la: réew mi dana baax avec ou sans yéen, avec ou sans yéen. Réew mi dana nekk ci état de droit avec ou sans yéen. Réew mi dana baax, réew mi dana naat, dana jub te dana tegu ci yoon, que vous le veuillez ou non. Nag maintenant nag bon, da ngay sentir ne ci say kàddu Ousmane Sonko moom mooy déranger, Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa, mais Ousmane Sonko doomu jàmbur la, di ngeen ko yàbbi de. Te li mu bëgg liggéeyal Sénégal dana ko def allah kulli xaal, mënoo leen ci salaamaaleykum. Yéen daal toog leen fii di partager vidéo, di partager audio rek kese.
Comme quoi que courant day coupé de temps en temps, lan moo ko waral? Yow nga nekk ci dëkk 12 ans, au lieu que nga tabax centrale, nga dem louer bateau teg. Voilà, loolu la monter seeni société, def seeni lap di gouverner kum. Voilà, mais loolu moom dina régler tout de suite rapidement. Te nguur gu bees gi ñi gérer ndox mi ak courant bi, nañu xool ñooñu ñan la. Voilà, saboté baaxul, saboté baaxul. Bu fekkee ne nag Macky Sall dafa am ay nitam yu nekk biir Sénégal di saboté, su amee enquête dinañ leen jàpp, te buñ leen jàppee dina metti ci ñoom de. Voilà, nañu bàyyi sabotage bi ñuy def ci ndox mi, ci courant bi. Am na yu nga xam ne yu bëri yu nga xam ne nit ñi ñu ngi koy gis. Voilà, peut-être dina am ay enquête. Voilà, loolu la quoi. Sinon le combat continue hein. Waaw, salaamaaleykum. Da nga xeeb ay wax ah. Ay wax de moo fi jëlee Macky Sall. Ay wax moo tax ñu xam ne luubal nañ sunu 94 milliards. Ay wax moo tax ñu xam Macky Sall dafa fi loué bateau teg fi pendant 12 ans, ba mu paree bateau ba dem yoonam. Voilà, ay wax moo tax ñu xam li xew yëpp, te ay wax nag mooy tax am réew jëm kanam. Voilà, moo tax ñu leen di woo ci débat d'idées, mais pas ñëw waaye diw nii na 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 lan la ñu mun a du ma sa audio bi nii rek la. Voilà, parce que waxuloo dara, mais firil naa la li ne si audio bi. Leader bu wax aussi, muy Bougane, muy ku mu mënti doon, nii lañ koy feccee. Voilà, fii lu fi waay wax lu dul jub, jubal, jubbanti, nekkuloo ci yoon te dinañ ko fecc. Xale bu ndaw sax da koy fecc. Trop facile, trop facile. Voilà, Asmalik, wàccel naa la sa gars yooyu la ci sa vidéo boobu la, ci sa montage boobu la. Sinon société civile, faux société civile, yow moom mooy loolu quoi. Xaw ma kañ ngay yeewu de, mais c'est trop tard nag pour toi, c'est trop tard.